TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.
Kay gerte la yor de yow, pourtant fee gerte fa des kon fee liggéey bi jeexagul. Ngir maa ngi fee kay.
Amul njëriñ sax.
Maa fi am na tali daa ma ne.
Am na micro yu ma benn jaay ma du ma ko jaay 17 500 yooyu baax na.
Yéen na.
Micro yu ndaw yi sans fil.
Yu ndaw yi. Yow am naa ko mais du jar lool de. Man 12 000 laa ko jënd woon Dakar.
12 000. Gis Sëñ Saliou rek moo ñu fi tool yi.
Oh, batterie bi.
Ay photo.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
Ah, am na masque. Eh, amu déet. Déet, amu
Aw ma de, sama bos daa réer. Daa wadd. Am naa waa
Nay set rek, nay set. Fu waay gis ab doomu gerte ko.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
La ilaha illallah. Am di Seex Mustafa Rijaalu Laay Yàlla. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sëriñ Mbàkke soxna Lo kor sumando. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Faal. La ilaha illallah. Addunaay seex wóori neen bàmmeel mi yoon mu jeex. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal, la ilaha illallah. Am Seex Mustafa Rijaalullaay, Yàlla daal nga ngooram. La ilaha illallah, Faal, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal, la ilaha.
Yéen a ngi ci liggéey bi ah.
Waa, nekk ci rek.
Waaw.
Daa wax sëñ Abdou Karim Touré mu baax ma ne ko Abdou Karim, yaag ñëpp a yem ci man, kenn xam jul ci man dara.
Waaw.
Baamtu ko ba muy ñetti yoon, sëñ Abdou Karim Touré ne ko Mbàkke, am na lu ma xam ci yow. Mu ne ko lu mu? Mu ne ko fii jamono tollu tey, bu du ko nag yow Ahmadou Bamba, ku faatu dem sawara.
Dëgg la de.
Sëñ bi muñ ba saaraan ja génn, mu joxoñ loxo sëñ Abdou Karim Touré, gësam ko ne ko sikkuwul. Loolu nag Cheikh Ibrahima Diop Almasari nee na Yàlla séqatul kenn jox la ngay tàllal, lépp lay jox sëñ Touba. Ku am sëñ Touba la jox, moom rek la Yàllay jox. Anta lazi sirta lil akwani wa sixtatan tuxtil jamia, ku am rek ci ñun yaa ko jox. Wa rabbul arsi tux ni yow la Yàlla jox. An anta waarisu taaha tuddil bara yaa mawlaaka, yaa donnu rasulullahi tey buntam njubam ba, yaa jubal ñëpp, yow ci sa bopp yow la Yàlla jubal. Sëñ Touba ne haddiyatullahul muhin saa xat li xayri yàllahin wal yawma bi lahul yuhin man sa ahu wa fi xadi. Njub ak Yàlla gi nga xam ne dàq na seytaane mu dem ci àll ba, woo matal na ma njub àdduna ak àllaaxira, ku bëgg a mucc ci man ngay jaare.
Est-ce que Tur bi nan la?
Moo tax liggéeyal ko rek a wóor. Sëñ Cheikh Mbacke.
Sëñ Cheikh Mbacke, jërëjëf Mbacke. Yaa ngi ci liggéey bi noonu la de, liggéey sëñ Saliou rek moo am solo. Ay leen góor, yéen a ngi ànd ak seen biir Rijal TV. Waaw leen góor.
Waaw.
Waaw.
Ban site la bii?
Rijal TV.
Rijal TV.
Waaw.
Leen ko use. Leen Yàlla yokk ngeen dem ba yore télé di ko direct.
Amiin, amiin.
Xelcom bi. Di gaare seen i camion yu mag di def direct yi.
Amiin, amiin.
Ci barke Serigne Saliou.
Ni ngeen gisee Xelcom ji?
Tawfeex rek.
Waaw.
Yokkute rek, chaque at yi ñëw.
Waaw.
Yokkute rek.
Yéen fi ngeen jógee?
Ñun Dakar lañ jógee.
Dakar.
Waaw, Nourou Daara yi foofu la sa.
Waaw, Touba Texaco.
Touba Texaco. Ak suñu jëriñ Sarr.
Pikine. Sarr.
Waaw, ñu ngi ziar baax.
Jaay ak soxna yu baax yi nangoo liggéey.
Delloo ziar. Waaw.
Tawfeex rek. Waaw. Naka liggéey mbaa mi ngi tawfeex?
Ñu ngi sant bu baax kay.
Alhamdulilah.
Waaw kay.
Gis nga de gars yi, ñu ngi ko fi dànkaafu gars yi.
Waaw.
Waaw, di ñaan Yàlla Serigne Saliou may ñu lu gën rek.
Amiin, amiin.
Waaw, si doole Serigne Saliou, képp koo xam ne fas nga fi sa aajo rek.
Waaw.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla may quoi.
Amiin, amiin.
Si doole Serigne Saliou.
Amiin, amiin.
Liggéey bi daal mi ngi nii quoi, gars yi nag ay jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla.
Di fasaale nag suñu mbokk yi ñëw.
Gars yi.
Waaw.
Boo xoolee chaque année moom gars yi mooy loolu.
Day ànd ak ñëw.
Ñu takku ñëw.
Waaw.
Képp amul yéene ñëw ñëw rek ñu ngi lay
Def seen doole, def seen koom.
Noonu la.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm.
Amiin waay, amiin.
Defal leen sutura, may leen xéewal bu yaatoo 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 yaatoo.
Amiin.
Seen soxna yi ñaanal Yàlla defal leen jàmm ñëw ay mag ëllëg.
Amiin, Tout tànk Sëñ Saliou.
ba Yàlla seen borom
Yéen tamit ñu ngi ñaan bu baax waa Rijal TV ah.
Waaw.
Yàlla defal leen xéewal.
Amiin, amiin.
Waaw, mu doon télé bu yaatu.
Amiin, amiin.
Doon télé bu mag. Billaay, ngeen di diviser ay événement. Di événement yi.
Amiin. Amiin.
Waaw, si doole Sëñ Saliou.
Amiin, amiin.
Waaw, mun na ko te mooy loolu te di ngeen incha Allah rabbi dina ñëw.
Amiin, amiin.
Jaajëf waaw.
Jërë ngeen jëf waay.
Jaajëf.
Kontaan na.
Waaw gars yi, Sëñ Saliou yaa ngi nii.
Waaw.
Maam Sa rek ma ñu ko jaral bak maam Sera Fall.
Dëgg la.
Waaw, comme sama waa ji waxoon rek.
Waaw.
Moo waxoon jox leen ma ndaw ñi ma def sama saa bàyyi defoon si ñoom.
Waaw.
Billaay, Sëñ Saliou kenn borom jur la, borom jàpp ndal.
Dëgg la.
Moom la gisoo bàkki maam Sera Fall.
Dëgg la.
Saa bu ndikkee toog daa am yëg gën a yëg. Barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Xam nañ loolu.
Gars yi bu ndikkee foofu la gars yi bàyyeekoo. Mais bu ndikkee ñëpp benn lan.
Moo tax fajar ngeen ñëw ci tool yi fajar.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke, 6 heures de matin ba léegi ñoo ngi fi.
Dëgg la.
Gars yi bu ndikkee ñëpp benn lan yi àndoo màggaloo xàccandoo dóorandoo.
Waaw.
Fii amul yeneen. Barke Sëñ Fallu Mbàkke.
Dëgg la de.
Waaw, fii maam Saliou rek.
Saliou dong lañ Topp ñu keneen.
Waaw, kese. Waaw, xoolal 6000 hectares. 6000 hectares du ay caaxaan.
Déedéet.
Te barke Sëñ Fallu Mbàkke, Baye Fall bu ndikkee xoolal du la mën a ëpp xëy.
Déedéet.
Billaay wala loolu moom Forte la quoi, yëg-yëg la.
Dëgg la.
Waaw, xol yi buy dikk fii, xol yi dikkee quoi.
Waaw.
Ak ngëm, barke Maam Serap Fall.
Dëgg la de.
Fii gaa yëpp ay Baye Fall la ñu.
Dëgg la.
Kon maam sa kaw sa kanam rek. Kàttan Yàlla nga teewee di ko teewee.
Amin, amin, amin.
Billaay wallaay, ñëpp ay Baye Fall lañu quoi.
Amin.
Sama waa ji, billaay wallaay, kontaan na la.
Waaw, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Yal nañu ko yàgg a teewee. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah, am di Seex Mustafa rijaalu laay Yàlla. La ilaha la ilaha illallah, Sëriñ Mbàkke soxna kor.
Waaw.
Ñaan Yàlla lépp lu ñu fi ñaan rek, Yàlla suñu borom nangul ñu ko.
Amin, amin.
Ci barke Serigne Saliou.
Amin, amin.
Nangul ñu suñu jaamu Yàlla, guddal ñu suñu fan.
Amin.
Ñu yàgg koo teewe.
Amin.
Waaw, képp ku fi jóge daal, soxla boo fi andi woon, boo demee Yàlla na ko suñu borom saafara.
Amin, amin.
Barke Serigne Saliou.
Yéen fan ngeen bàyyi ko?
Man maa ngi bàyyi ko Dakar.
Dakar.
Waaw, Yëmbal Asec.
Yëmbal.
Waaw, ñëw ba fii.
Ana mbokk taalibe yi?
Ana mbokk taalibe yi, waaw.
Ba ñu yëg ngeen am ba ñëw ci Xelcom bi?
Xelcom bi, waaw, la Sëñ Saliou waxoon rek, jox leen ma ndaw ñi.
Waaw.
La Sëñ Tuubaa waxoon rek, mu ne Sëñ Saliou nee na jox leen ma ndaw ñi, ma def si ñoom la Sëñ Tuubaa defoon sa mag ñi.
Waaw.
Waaw, su ma leen jiitoo it, dinaa taxaw xaar leen.
Waaw. Waaw.
Su ma demee ba gisatuma leen, ma dëpp dajeeg yéen.
Ndeysaan.
Waaw, ngir maanaam ñu yëg-yëg boobu noonu mu am suñu diggante ak Serigne Saliou.
Dëgg la, dëgg la.
Tey mën naa ne képp bépp jeune bu fi ñëw rek, looloo tax nga ñëw fi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom guddal, gën ñoo dëgëral.
Amiin.
Nampatal ñu tamit ci liggéeyal Serigne Touba bi.
Amin.
Barke Serigne Fall.
Yéen ànd ak site bi di Rijal TV.
Waaw.
Waaw, Rijal TV ngay àndal.
Waaw, Rijal TV. Jaay Rijal TV sa kaw ca kanam rek.
Amin, amin.
Jaa ngeen jëf.
Tur bi nan la? Noo tudd?
Xaadim Fall ba.
Xaadim Fall. Jërëjëf.
Pare na, mën na. Andi loolu, pare na. Léegi boo koy seetaan, foo koy liyee?
Rijal TV rek ngay bind.
Rijal TV.
Rijal TV.
Rijal.
Waaw. YouTube.
YouTube ah.
Waaw.
Rijal TV ah.
Waaw. Waaw, Sëñ Saliou rek. Waaw. Déedéet. Waaw, donc. Waa leen góor. Yéen ànd ak Rijal TV. Télé bu neex Rijal TV ngeen àndal. Fi ngeen bàyyi ko yéen?
Touba.
Touba Mbacké. Kat mooy wax? Bismillah, waxal.
Man tool bi rek.
Nañ gisee Xelcom ji? Ah, mi ngi neex. Ban yëg-yëg ngeen am bu ngeen ñëwee fii ci liggéey Sëñ Saliou bi? Ah, lan ngeen di ñaan? Lan ngeen di ñaan? Xéewal. Amin, amin. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum. Ñu ziar. Ñu ngi ci liggéey bi. Waa leen góor. Waa leen góor. Salaamaaleykum. Ñu ngi ci liggéey bi. Waa leen góor. Waa leen góor. Waa leen góor. Fi ngeen bàyyi ko?
Mbàkke rek la ñuy topp rek.
Waaw. Fi ngeen bàyyi ko?
Xelcom Jaaga rek.
Waaw.
Xelcom Jaaga.
Waaw.
Jëf jël ñàkk jëriñu rek.
Dëgg la.
Booy ñëwal gi yow indi saaxo bi.
Waaw.
Borom Xelcom Jaaga.
Waaw.
Serigne Saliou jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Saliou Mbacké.
Borom Xelcom, borom Doxa, borom Xelcom, borom Njuur.
Waaw.
Borom ñaar daara yi soroon xayga. Waaw, ñëpp ñu fi ñëw rek, Yàlla ñu sëñ bi taxaw.
Amin, amin, amin waay.
Fajal ñu bëgg-bëgg yi.
Amin.
Fajal ñu aajo yi.
Amin.
Dàqal ñu lépp lu ñu ragal.
Amin, Amin, amin.
guddal fan wéral cër yi. Daraja si Ahmadou Bamba.
Amin.
Jëf jël ñàkk jaruñu rek. Yàlla nga teewee ay ati at.
Amin, amin.
Daraja Cheikh Ibra Fall.
Amin.
Waaw.
Amin.
Incha Allah rabbi.
Amin. Ak ñi teew nag ñëpp.
Wallaahi, ñi teew ak ñi teewul ñëpp, Yàlla Yàlla faj aajo yi.
Amin, amin, amin.
Barke doole Cheikh Ibrahima. Ku ñëw ren rek, déwén Yàlla nga ñëw.
Amin, amin waay.
Incha Allah rabbi.
Am nañu bëggoon ñëw mais dañoo am ngànt.
Dëgg la.
Ñëpp li ngeen fa leel.
Dëgg la.
Mel ni ne ñëw nañ nag.
Ay kii Maam Seera.
Dëgg la.
Lay demee. Kaw sa kanam Fall.
Da nga def daare ni rek la ñuy tudd.
Waaw. Keneen.
Waaw. Amiin, amiin.
Yaa ngi def lu am solo.
Waaw.
Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Amiin, amiin.
Yokk mbir yi.
Amiin, amiin. Amiin, amiin. Amiin, barke Sëñ Saliou. Jërë ngeen jëf. Rijal TV la, ah, Rijal TV. Rijal TV ngeen koy mën gisee. Rijal TV. Waaw. Waaw. Waaw, Rijal TV rek. Waaw. Waaw. Rijal TV rek. Amin, amin. Amin.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
Salaamaaleykum. Afal, ñu ngi ziar de. Yéen a ngi ci liggéey bi. Waaw leen góor waay. Waaw leen góor.
Bëgg Sëñ Tuuba.
Waaw.
Sëñ Tuuba, gërëm Sëñ Tuuba.
Waaw.
Yaakaar ko, wóolu ko.
Dëgg la de, moo am solo de.
Ayca, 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 ayca.
Ah, ñu bàyyi leen. Xam luñ bëgg. Gaaw mën a dajale ngooñ mi. Dajale ko.
Paa bi li ñu maire bi waxoon la ñu wax.
Ah? Fu ñu bàyyi ko? Fu ñu bàyyi ko?
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ñii sama mbokk njiite lañu. Ndékki rek lañ mën nag, waaye kenn mën lañ tool yi.
Waaw.
At bu jot fi la ñuy fanaan.
Fan lañ bàyyi ko?
Njiite Njaasaan.
Njiite Njaasaan.
Waaw. Ñu ngi ne jàmbaar lañ lool ci ndékki ne, waaye ak ñoo doon jàmbaar ci tool yi.
Waaw. Waaw leen góor. Yéen a ngi seen chaîne bi Rijal TV.
Ah, kay waay, ah.
Rijal TV ngeen koy xool, Rijal TV.
Rijal TV, ah.
Waaw.
Ah, Yàlla na ko Yàlla def muy télé bu mag a mag a mag a mag.
Amin, amin, amin.
At mu jot ñu koy bokk daje fii.
Amin, amin.
Waaw.
Amin.
Parce que ñii moom, ñoom waa Kër Sëñ Saliou lañu.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Lu mu woote ña nga ca.
Dëgg la.
Ñoo cay jiitu, ñoo cay mujj.
Dëgg la. Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Bismillah, xajam ma yow.
Ma ne ko yàkkamti ko lool, namm ko lool nag.
Waaw.
Waaw. Noonu la ñuy def rek, bu wootee.
Waaw.
Ñu ñoo nekkal ko ba mu pare.
Waaw.
Ñu jox ñu ndigal ba dem leen ñibbi.
Waaw.
Jëwriñ jaa ngi nii, jëwriñ Moustapha Jiite, jëwriñ jaa ngi nii.
Jëwriñ jaa nekk na. Waaw.
Ndigal rek la ñuy déglu, ndigal rek.
Waaw.
Sëñ bi léegi fekk na daal koccet li muy def.
Waaw.
Nga xam day jatu.
Waaw.
Bu néew rek mu tëb, noonu la ñuy doxee ñun.
Waaw.
Noonu rek la ñuy doxee fu ñu toll.
Dëgg la.
Ñaanal sëñ Cheikh nag, moom sëñ Mountakha Yàlla na fi yàgg te wér.
Amin, amin.
Ak sëñ Cheikh mi nga xam te ne mooy liggéeylu fii.
Amin, amin.
Mu yàgg ñu koo sant.
Amin.
Ren jii moom yaakaar ne moom sam am na.
Waaw.
Ndaxte sëñ Cheikh ci tool yi moom ba mu commencé Xelcom ba léegi yaakaar naa mosuma ko fee fekk.
Waaw.
Ren jii nag mu ci daara ji dégg ci li ñuy wax. Kon nag lépp tawfeex la.
Waaw.
Waaw, ñun daal am nañ yaakaar ne am nañ ngërëmu sëñ Tuubaa daal.
Amin, amin.
Waaw, Yàlla nañ ko am nag.
Amin, amin. Amin.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Kontaan nañ. Jërë ngeen jëf.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal
Amin, amin.
Macha Allah.
Yéen a nu wane liggéeyu Serigne Touba bi.
Waaw.
Yow noo tudd yow?
Amdi Rijal. Amdi Rijal.
Amdi Rijal.
Waaw.
Jërëjëf. Bu soobee Yàlla dinaa la recherché, bu ma ñëwee dinaa la gis.
Rijal TV rek ngay bind, Rijal TV.
Rijal TV.
Waaw. Bismillah.
Waaw, kon ñu ngi siyaar ñëpp. Waaw, ginnaaw bi ñu dalalee ci Rijal TV. Waaw, ñu ànd ceeg gars yi yëpp nekk ci Xelcom. Waaw, ñu ngi jóge fii ba Mbar.
Mbar.
Mbar Daaru Bayra. Waaw, région de Fatick.
Waaw.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag. Waaw, di kontaan ci teewaay bi teewaay fii nii.
Waaw.
Waaw, ndaxte Sëñ Saliou Mbacké rek moom moo ñu jaral lii.
Waaw.
Bañ bàyyi suñu yitte ñëw fii nii. Waaw, kon daal ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Waaw, di sant Rijal TV nag. Waaw, moom rek la ñuy topp.
Waaw.
Topp Sëñ Saliou Mbacké nag. Waaw, borom Xelcom, borom njurul, borom njàpp ndal.
borom jaaga,
Waaw. Di siyaar ñëpp nag, borom doon nga saxaay ga.
Jërë ngeen jëf.
Ñun moom dañuy sant rek.
Waaw.
Wax dëgg dañuy sant. Am mbégte si ñoom.
Waaw.
Waaw, ndax Sëñ Saliou moo ne woon jox leen ma ndaw ñi.
Waaw.
Ma def si ñoom la Cheikh Bamba defoon sama Kon nag loolu ñun di si am mbégte rek.
Dëgg la.
Ndax bu Sëñ Saliou wootee, jàpp nañ ne fi mu toll boo xoolee fii nii fépp ab jeunesse fi ñëw. Mbooloo mi li muy bëri bëri, daanaka daal lu weesu 50 ans bëriwul moom.
Waaw.
Daanaka boo xoolee li tàmbalee 50 ans jëm ay 500 yooyu rek la.
Waaw.
Daanaka mbooloo mi ñoo fi nekk. Waaw, loolu nag Sëñ Saliou ko def si ñoom, ndax moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom la Cheikh Bamba defoon sama ñoom.
Dëgg la.
Kon nag ñun dañoo am fierté si loolu. Bu sëñ bi woote dañuy bàyyi lépp, man maa ngi jóge fii ba Ndakaaru.
Waaw.
Jëmmi liggéey bi rek ma fi indi.
Dëgg la.
Ngir jëmmi sëriñ bi.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi sant bu wér nag, jaajëf.
Jërë ngeen jëf.
Di siyaar Rijal TV nag.
Siyaar Rijal TV bu baax. Yéen ñu bëggoon a ñëw te ñëwal leen nag.
Di ñaan nag compte bi, compte bi.
Waaw.
Kon nañ ko abonné.
Nañ abonné, waaw.
Mu jëm sa kaw.
Da ngeen yokk doole bu baax nag.
Waaw.
Kon Rijal TV xam leen bu baax.
Waaw.
Kenn abonné ko.
Waaw.
Na jëm sa kanam rek.
Sa kaw sa kanam.
Jaajëf.
Sa kanam.
Jaajëf. Jaajëf. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi siyaar. Waaye ñu ngi si jàmm. Ñu ngi ci liggéey bi. Waa leen góor. Waaw. Waaw. Jërëjëf Sëñ Saliou. Waaw. Dëgg la de. Waaw.
Sëñ Saliou rek.
Dëgg la de.
Koy bëgg bu baax, ziar, liggéey rek.
Waaw.
Billaay. Liggéey rek, liggéey rek.
Jox naa la parole, mënoo wax. Ñëwal wax rek.
Waaw, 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 waaw. Ndeysaan, bàyyi ko mu laaj ma.
Bismillah, ñëwal.
Salaamaaleykum gars yi, ñoo ngi Xelcom. Bisu Sëñ Saliou bii nii.
Waaw.
Waaw, fi nag Xelcom la, loolu maam loo fi liggéey rek Yàlla suñu borom dala ko fekk Sëñ Saliou. Waaw. Di wax gars yi xel, di wax gars yi ñëw, ñoo ngi leen di ñaanal bu baax. Waaw, ñoo ngi leen di ñaanal, ñoo ngi leen di fasaaleel wér. Barke Serigne Touba, fii nag boo fi ñëwee sa léppay faju. Barke Alxuraan, moo tax Baye Fall yëpp nga fi, yaa tout ñëpp nga fi, ay ñoom Modou Gueye.
Dëgg la.
Waaw, ay ñoom Maam Cheikh. Gaa yëpp nga fi, ay ñoom Soxna May. Waaw, ay taalibe lañ, ay Baye Fall lañ, wër na borom Touba Mbacke, ay liggéeykat. Waaw, liggéeyal Sëñ Saliou doog moo ñu ñor. Kon nag beneen affaire boo si nekk da nga koy gëm, xam ne instant yi yoonu ndaw du gaaw. Waaw, da nga koy ñeme. Mais bu yàggee léppay ñëw, incha Allah rabbi. Gars yi naa la jox parole bi nga àggale. Mooy loolu.
Salaamaaleykum.
Moussa.
Wa rahmatullah. Ziare leen la.
Ñu doon ziar ci kaw.
Waaw, ñii ñan la?
Rijal TV.
Waa Rijal TV, ah.
Très bien.
Ñun nag moom.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Bii ni mooy première fois bu ñu ñëwee Xelcom.
Waaw.
Waaw, mais rek dañ ko ñëw lépp si ndigal. Te rawatina maanaam muy borom Xelcom, muy Serigne Saliou.
Ak saa lu wér.
Kooku dégg xam ne ku jàppoon ndaw ñi la. Moo tax bu wootee ndaw ñëppay màgg, ndaw ñëppay jug. Waaw, ñu ngi ciy ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi ñëw indaale tawat, suñu borom saafara loolu. Ñi nga xam ne dañ fi indaale soxla, suñu borom tamit saafara loolu. Ñu ngi ñaan daal maanaam bépp murit bi nga xam ne taalibe Serigne Saliou nga, muy fépp ñëw fii nii, lépp li nga xam ne tey jii yaa ngi koy sàkku rek.
Dëgg la.
Yàlla na aajo joojo noonu fajoo.
Amiin, amiin.
Ci kàttanu borom daaru. Li nga xam ne moom laa yaakaar.
Amiin.
Fii ak fa mu jëm.
Amiin.
Waaw, ñaan naa Yàlla daal balaa nëgë ni déwén. Waaw, ñëpp doon ay milliards.
Yéen fi ngeen bàyyi ko?
Ñu ngi bàyyi ko Touba.
Touba Touba Sam.
Suñu lépp Saliou.
Waaw.
Jërë ngeen jëf.
Dëgg la.
Jërëjëf, ah.
Jërëjëf waay.
Waaw, salaamaaleykum.
Moussa.
Waa Rijal TV, ah.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Di la ziar.
Di la wax que ne maanaam li nga def ne lu am solo la.
Waaw.
Parce que maanaam kat am na caméra yu bari yoo xam te ne yaatu nañ.
Waaw.
Mais lii instant fii lañ ko soxlaa.
Waaw.
Ñu ñëw li nga xam te ne mooy tool yi Maam Saliou yi.
Waaw.
Ñu xool ko bu baax. Gars yi ndaw ñi bëgg a jariñu tamit ñëw fii nii ci liggéey bi. Parce que tamit Maam Saliou dafa waxoon benn affaire, wax bu am solo.
Waaw.
Yéen ndaw ñi laa àndal. Su ma doxee dem, su ma damay tourné xool leen, su ma gis, su ma leen xoolee, su ma leen gisul, ma ñëw tourné wari leen.
Waaw.
Dëgg te loolu mi ngi.
Waaw.
Moo tax bépp ndaw boo xamante nii rek, maanaam yaa ngi ci liggéeyam.
Waaw.
Te nag boo ci nekkee nag nekk ci lu dëgg, bul ci nekk ay caaxaan dugal la ci.
Waaw.
Lu dëgg te muy dëgg ci yow nag.
Waaw.
Maanaam bu soobee Yàlla di nga jëm ci kanam.
Dëgg la.
Te nag Xelcom dafa nekk bërëb boo xamante ni bërëb bu neex defaroo la.
Waaw.
Waaw, parce que àll bu yaatu la lool. Ñu bay fi gerte ak dugub ak yooyu noonu yëpp pour ñëw liggéey.
Kese.
Boo góorgóorloo dëgg rek mën nga ci gaaw génn.
Dëgg la, dëgg la.
Yéen nag waa Rijal TV ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Waaw.
Di leen wax ne li ngeen nekk nii lu am solo la.
Waaw.
Parce que lii yombul.
Dëgg la.
Jërë ngeen jëf.
Kontaan nañ ci yéen.
Jërë ngeen jëf.
Ñun nag ñu ngi bàyyi koo Sam.
Sam.
Sam lañ bàyyi koo Touba Tawfekh.
Wax ngeen dëgg.
Sëñ Abdoulaye Mbacke moo suñu sëriñ.
Dëgg la, macha Allah.
Dëgg la.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Yow xale jigéen amu leen lu ngeen fiy sànni yéen. Adama Mbaye kaay, Adama Mbaye. Bàyyi ci kàddu. Jigéen ñi, soxna Faye. Soxna Faye wax ci. Ñoom kersa gi yooyu noonu moo leen di xaw a jaaxal.
Waaw.
Ay gone saam lañ, boo leen xoolee xam Ay gone saam lañ.
Gone Sëñ Saliou. Gone Sëñ Saliou.
Ay comprendre ba leen jàpp ba ñëw mooy loolu.
Rijal TV, waaw.
Dañ ko fa xaar.
Waaw.
Sëñ Saliou Mbacke dëgg xel ko li ko.
Waaw.
Mënu maa wax nag moo tax.
Jaajëf.
Loolu neex na, dinañ ko xaar. Yow daal kontaan nañ ci yow.
Waaw.
Di ñaanal ki nga xam ne nii moo ñu andi fii.
Waaw.
Baye Mbacke.
Baye Mbacke.
Ko ñaanal mu dund.
Waaw.
Te ànd ak gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin.
Kon nag liggéey leen.
Lii moom.
Waaw, lii daal moom xam naa ne ñu ngi ciy ñaan benn affaire rek. Ki nga xam ne daal moom moo di si Abdoulaye Mbacke, maanaam Yàlla bàyyi ko fii suñu kanam a kanam, mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Parce que nag chaque année, man bii mooy troisième fois ma fi ñëw.
Waaw.
Bii mooy troisième fois ma fi ñëw. Heure bu ne ab sëriñ ñëw teg otoom rek, yaa ngi dégg.
Waaw.
Ñëw ne la dugal ñu dem Xelcom, fa yow paas fa yow dara.
Waaw.
Bëgg na nga baax.
Jox la nga barkeelu.
Lu wér, jox la nga barkeelu.
Dëgg la moom.
Te boo ñëwee maanaam te loo xewle nag day bàyyi itam ñëw ci yow.
Ndeysaan.
Te boo ñëwee Xelcom maanaam dalay xàmmeeku ñëw, dina fexe maanaam foo tëdd mu fexe xam fan la.
Sëñ Abdoulaye Mbacke moom
kooku maanaam amuñu fayam. Sëñ Abdoulaye Mbacke la, surtout Maam Mor Jaara borom Sam. Dëgg la. Di ko ñaanal daal Yàlla saa borom daal defal ko taw feexu ko bëree bëri mu gudd fan.
Amiin.
Te wér gi ànd ak wér gi. Gërëmal sëñ Maam Mor Mbacke yow.
Waaw, ñuy gërëm si Mamour Mbacke nga xam ne nag moom mooy rakkam.
Waaw.
Tamit moom baax na. Am na yërmande.
Waaw.
Fu ñu jëm mu ànd ak ñun.
Macha Allah.
Duñu sori daal, ñun fu ñu dem rek ñun lay àndal, duñu sori. Lu ñu xew la ñu ñëw si ñun. Ñun daal Yàlla nañu gudd fan.
Amiin.
Ñun daal loolu laa leen di ñaanal.
Amiin.
Waaw, Saliou.
Bismillah.
Noonu sant sëñ Saliou rek, woote rek ñu ñëw ndigal jëfe.
Waaw.
Waaw, sëñ Saliou rek si xol.
Fa ngeen bàyyi ko yéen?
Ñu ngi jógee ba Khombole.
Khombole.
Waaw.
Naka ngeen gisee Xelcom?
Ah, Xelcom ne xanaa sant suñu boroom rek, Yàlla sëñ Saliou woo ñu si bisam bii rek, tey ñu ñëw teewe ko.
Waaw.
Waaw, di sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Ànd ak wér, di ñaan suñu soxla lu ñu bëgg rek Yàlla defal ñu ko.
Amiin, amiin.
Ak mboolem jullit tamit.
Amiin.
Ak ñi ñëw ñëw ñëpp.
Amiin.
Ñu ngi leen di fasaale tamit.
Amiin.
Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin.
Ak xéewal.
Amiin.
Wér gu yaram tamit.
Amiin.
Ñu ngi koy ñaan. Fekke ko, ñu ngi fekk na ñu ngi koy ñaan nag.
Amiin.
Chaque année mu ñuy mën a indi ñu nekk suñu jàmm am wér gu yaram gudd fan.
Amiin.
Ñu bëgg yëpp suñu borom defal ñu ko.
Amiin.
Ak képp ku bëgg a ñëw tamit Yàlla fajal sa aajo.
Amiin.
Képp ku bëgg a ñëw tamit Yàlla may la yoon woo fi ñëwee ak jàmm ak salaam.
Amiin.
Am wér gu yaram Xelcom rek.
Après Rijal TV rek ngeen bindee. Fi ngeen bàyyee ko? Fi ngeen bàyyee ko?
Daaru
Daaru Manaan. Ngeen gisee Xelcom ji?
Macha Allah. Neex na.
Ah.
Neex na lool Waaw, kontaan nañ trop.
Macha Allah. Lan ngeen di ñaan?
Incha Allah.
Lan ngeen di ñaan ci Xelcom ji?
Ah, di ñaan nag. Yàlla may ñu borom kër yu baax.
Amiin, amiin.
Yàlla may ñu am borom kër, Yàlla jubóo lañu.
Amiin.
Ñu ko amul nag.
Ah.
Yàlla may ñu borom kër yu baax.
Amiin, amiin, amiin. Amiin.
Ak suñu jàng bi.
Ah.
Ñu am liggéey.
Waaw. Macha Allah. No leen ko. Rijal TV ngeen xool, Rijal TV. Rijal TV ngay tapé boo demee. Nga gis sa bopp, waaw. Waaw, Rijal TV. Yàlla ziar.
Dégg nañ la.
Ok.
Lépp Serigne Saliou ko waral.
Fi ngeen bàyyee ko yéen?
Borom juróom, borom njàpp ndax.
Fi ngeen bàyyee ko?
Khombole lañ jógee.
Khombole.
Sant Serigne Saliou rek.
Waaw.
Borom juróom, borom njàpp ndax, lii lépp moo ko waral.
Dëgg la.
Keneen ku ko woote woon doo ko am.
Déedéet.
Moom rek la ñuy béggee, moom la ñuy sant.
Waaw.
Lu waaye ñaan doon Yàlla na ko nangu ci barke Serigne Saliou.
Amiin, amiin.
Yàlla xol yëpp ànd tàppe.
Amiin.
Ci barke Serigne Saliou, Yàlla dëkk bépp naat.
Amiin.
Ci barke Serigne Saliou, Yàlla jàmm yàgg.
Amiin, amiin.
Xéwal, wërsëg, gudd fan.
Amiin.
Nekk amal jàmm.
Amiin.
Na nga def foofu sëñ.
Wax leen kay. Fi ngeen bàyyee ko? Fi ngeen jóge? Géejawaay. Ban yëg ngeen am bi ngeen ñëwee fii tool Sëñ Saliou yi? Bi mooy première fois ngeen ñëw wala yàgg ngeen di ñëw? Mooy première fois. Ba méttiwul rek?
Ah déedéet, mbégte rek la moom.
Ah.
Waaw.
Alhamdulilah. Yal nañ ko yàgg a teewe kon. Barke Sëñ Saliou. Après Rijal TV rek ngeen di bës. Yéen ko gis YouTube. Ça va?
Alhamdulilah.
Ñu ngi si jàmm. Fa ngeen bàyyee ko?
Dakar.
Dakar. Naka ngeen gisee Xelcom bi?
Non, tawféex rek, macha Allah. Xelcom moom heure boo ñëwee.
Waaw.
Di nga gis loo xamante ni mën na kawe sa njort.
Oui. Bi mooy première fois ngeen di ñëw wala?
Non, man bii mooy
Man moom bii mooy sama première fois.
Ah, kon noonu naka nga ko dundee yow?
Lii neex na trop.
Dootoo ko tardé daal.
Bëri na ay mbóot daal.
Ah, yéeme na, yéeme na.
Taw féexe na lool sax.
Yéeme na moom.
Sëñ Saliou moo ko jaral xale yi nag.
Dëgg la.
Sëñ Saliou jaral lu ne.
Dëgg la de.
Ay mbiram moo kéemaane.
Aha.
Waaw.
Yéeme na.
Yàlla yàlla.
Après dañuy bind Rijal TV rek. Léegi wax yéen wax fan ngeen jógee? Ban yëg-yëg ngeen am bu ngeen ñëwee fii ci Xelcom bi?
Dañ fee ñëwoon pour liggéeyal Serigne Saliou.
Waaw.
Ndax ñun ñoo bokk ci mouvement ndawi Serigne Saliou.
Waaw.
Dañoo bëgg Serigne Saliou.
Yaakaar ko wóolu ko.
Yaakaar ko wóolu ko doyloo.
Bi ma première fois ngeen ñëw wala? Mais première fois ngeen ñëw wala yaa ngeen ñëw?
Bi mooy troisième fois.
Troisième fois.
Kii moom bi mooy première fois.
Ba yëg-yëg nga am kon?
Man kontaan naa trop.
Ah. Macha Allah.
Ñun ñëpp a kontaan ndax Serigne Saliou moom boo ko liggéeyee doo doyal.
Dëgg la de, waaw.
Ah, ñaan nañ ñaan ko gën si ñun. Ak bépp mboolem
sa aajo rek yàlla na ko Yàlla faj.
Amin, amin.
Ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw te ñëwuñu tamit.
Waaw.
Fasaale nañ leen.
Beneen yoon ñëw incha Allah.
Ñoom ñoo xam ne nekk seen xol ak liñ bëgg, yal na leen ko Yàlla.
Amin, amin, amin.
Liggéey
Roñ ngooñ mi ak for gerte yi.
Ngeen dajale yëpp magasin bi. Mais ndax am ngeen daara bi rek moo des si liggéey bi wala dafa am yeneen daara yoo xam ne am na liggéey bi des na ko tey?
Ñun moom biñ ñëwee
Ba pare buñ paree fii dañuy dem wëri jiwaat ba xam tool yaa yeneen daara ba xam bu fekkee am na yeneen yu des dañ koy eggale ba pare doog a
delluwaat ci yitte yi.
D'accord, doo ko delluwaat ci yitte yi.
Jërë ngeen jëf.
Kon daal yéen moom ay saale xat ngeen.
Waaw, ay saale xaar.
Ban yéen fi ngeen bàyyee ko? Khombole. Na ngeen gisee Xelcom ji?
Xelcom macha Allah. Macha Allah. Xelcom moom. Macha Allah. Man chaque année mooy bëgg a ñëw waaye ren ji lu Serigne Saliou woo.
Ah, yaa ngi door a ñëw Xelcom tey.
Réccu ma ko benn yoon.
Ah.
Bëgguma sax ñibbi.
Macha Allah.
Ak Serigne Saliou.
Dafa neex.
Waaw, yàlla Serigne Saliou nangu suñuy ñaan rek.
Amin, amin.
Lépp luñ ci sonn yàlla nañu ko fay ci barke Serigne Saliou.
Amin, amin.
Xelcom moom macha Allah. Ñuy ñëw chaque année.
Amin. Amin.
Ñuy ñëw.
Amin.
Ñuy ñëw ànd suñu borom kër.
Waaw.
Kontaan nañ torop si barke Serigne Saliou, yàlla Serigne Saliou nangu ñaan yëpp.
Amin, amin.
Bëgg nañ ko torop.
Amin.
Macha Allah.
Amin, amin. Amin.
Liggéey bi daal, liggéey bi fu mu toll kon instant yii nii? Dajale ngooñ bi ak gerte bi yóbbu magasin. Yéen da ngeen toog ba liggéey bi jeex wala bu fi paree après da ngeen di war?
Man damaa toog ba liggéey bi
Dañuy dem dellu kër ga.
Waaw, dallu ji.
Dallu ji. Suñ mënee gont gontuwaat, bu ñu mënta gont bàyyi ba suba.
Ñu yeggale li ci des.
Depuis barki dem ba tey ñu ngi fi. Waaw, di liggéey Serigne Saliou. Serigne Saliou kese ñu ñor.
Macha Allah.
Waaw.
Yàlla nañu fayal.
Moo ñu tax a dagg suñuy liggéey, dagg suñuy njàng.
Waaw.
Parce que da koo jar.
Waaw, dëgg la.
Moo bari doole.
Waaw.
Lépp moom la.
Waaw. Jërëjëf. Bismillah.
Bismillah jëwriñ.
Da ngay poser question wala damay wax lu mu bëgg a wax rek?
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Da ngay feeñ yow.
Kay.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, kon ba léegi ñu ngi ànd ak site bu mag bi de Rijal TV fii ci Xelcom, toolu Sëñ Saliou. Ñu taxaw benn jëwriñ ci biir jëwriñ di ko laaj liggéey bi nu mu ko gisee ak fu mu ci toll. Jëwriñ, ñu ngi lay laaj ngeen di laaj si tur, si sant, foo bàyyi ko ak noo gisee liggéey bi.
Wa inni u'iizuha bika suriyataha mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismil xaddimi di sukri maam Cheikh Ibrahima Fall, barki borom Touba, barki Touba borom. Ñu ngi ziar mboolem waa Rijal TV yëpp seen teewaay ci Xelcom. Ñun ñu ngi jógee session Kaolack ànd ak sëñ Modou Samb, bokk ci waa Ànd Jëfal Serigne Saliou. Suñ teewaay ci liggéey bi nag mooy ndigal li ñu ko jotee rek, comme ni ko ñëpp jotee, ñu fas yéene cee ñëw barkeelu ci liggéey bi. Waaye ne Xelcom day bërëb boo xam ne Yàlla suñu borom moo ko jox Serigne Saliou. Ndaw ñi waxtu wu nekk ñu di ci teew, di ci jaamu Yàlla, di ci jariñu ngir am ci tiyaaba. Moo tax boo xoolee fépp ci Sénégal ba Gambie yi ñu ngi ci biir tool yi, lépp na ngir bëgg a jariñu. Ku nekk xam na ne liggéey bi donc yi nga xam ne ñoo ko tàmbali ba suuf tooyee ba léegi mën nañ ko yeggale, waaye suñu Seex li mu ci nam mooy jàmm ñu jariñu. Comme ni nga ko waxee rek, su ma dem ba wër ma ni ñëpp daje nañ ñu wuy ci Xelcom, ma bàyyi ko woote. Kon moo tax ñu teew fi, waaye di siyaar site bi nga xam ne mooy Rijal TV teew na fi, bokk ñu liggéey ba léegi. Seen yéene ak seen taxawaay mooy waxtu wu nekk rek ñu yaatal liggéey bi, ñi nga xam ne ñi ngi extérieur wala ñi ngi ci feneen foo xam ne mënuñ ko gis, ñu gis li nga xam ne mooy xew ci tool yi, xam ne lii du ay caaxaan, du ay fo, waaye bërëbu jaamukaay Yàlla, waaye bërëbu sàkkukaay tiyaaba la.
Waaye bërëb bu jariñu la. Di ziar mboolem ñi nga xam ne amoon nañ yéene te teewul ñëpp, fasaale nañ leen. Waaye ñu ñaan Yàlla liggéey bi si des bëreetu, ñu yeggale ko si jàmm, ñibbiwaat si jàmm. Mboolem fu waay jógee Yàlla na fa delluwaat si jàmm. Barke Serigne Saliou Soxna Faat Jaxate.
Ak sa jaajëf jëriñ matale na de, macha Allah.
Maa ngi tuub de.
Ban xëyee ba léegi xëy nan, gont nan, tey ñu ngi nii di xëyaat, fas yéene di for ñii di roñ ngooñ bi.
Macha Allah.
Macha Allah, am na solo daal. Liggéey bi daal ñu ngi ci.
Waaw.
Di ñaanal Cheikh Saliou.
Waaw.
Borom yokk ay leeram, yokk ay maqaamam.
Amiin.
Nga xam ne lépp moom la.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla fayal rek.
Amiin.
Ci barke Alxuraanu Karim.
Léegi site bu mag bi de Rijal TV, noo ko gisee tey?
Site bi waaw. Rijal TV moom mi ngi def liggéey bu am solo. Macha Allah.
Di dimbali gars yi.
Ñu ngi leen di jaajëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi ci gars yi di siifar liggéey bi ni muy dox ak lépp. Rijal TV daal dañuy ñaanal Yàlla ak Serigne Saliou rek.
La ilaha illallah, am di Seex Mustafa Rijaalu Laay Yàlla. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, kor sumando. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Faal. La ilaha illallah. Addunaay seex wóori neen, bàmmeel mi yoon mu jeex. La ilaha illallah.
Yëpp di siyaare mbokk taalibe yi amoon yéene ñëw te ñëwuñu. Di ñaan lépp luñ fi jëlee ci tuyaaba, Yàlla na ko suñu borom boole yool. Di ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm. Di ñaanal borom dëkk bi, borom dëkk bi, suñ maam Saliou, suñu borom yokk ay leeram, tax na si barkeem. Di ñaanal suñu Cheikh Saliou, suñu borom guddal aw fanam, guddal ay cëram, moom ak i rakam ak i doom baayam ñëpp. Liggéey bi mu bëgg a liggéey fii ci Xelcom, suñu borom defal leen ko, ñu defe ko ni mu ko bëggee. Ñoo ngi nuyu nag di ziare mbokk taalibe yoo xam ne teew na fi yëpp.
Amiin.
Muy góor Yàlla yi ak soxna yi.
Amiin.
Ku ci nekk rek ñu fas yéene di liggéey. Ku nekk rek day bëgg sax li moroom war a liggéey mu liggéey ko lépp, ndax Pastef ak am xel ci digal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag dañu dina la sina saaroo li xidmati fa lahum diyaar wastaan janna. Ñaanal suñu borom ñi nga xam ne dañuy jëkkante ci di ma liggéeyal, buñ faatoo seen kër yi ci digg àjjana lay nekk. Kon Yàlla na Yàlla xiir ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñun de gis ñu ci tànk ginnaaw, liggéey Sëriñ Tuubaa tànk kanam rek lañ ci gis. Waaw, ak yokkute la. Kon nag ku ci nekk rek war nga ciy góorgóorlu bu baax a baax sa kéemtalaay kàttan. Ñoo ngi ñaan suñu borom nag di ko sarax, di ko woyaan ak dagaan. Lépp loo xam ne nit fas na ko ci, Yàlla na ko suñu borom defal lu faxu sa njort, defal nu mucc ak xéwal, jàmm ak wér, defal ko mbokk taalib yëpp ak Sëriñ Tuubaa. Lu nu am Yàlla nañ am Yàlla, lu ñu ñàkk Yàlla nañ am Yàlla. Lépp lu suñu borom defal Yàlla nañ ci rek jàmm, defal nu xéwal saayir wa baatinan, tawfeex ak taysiir, njàpp na ndimbalu sëriñ bi. Waaw, ñu ngi koy ñaanal góor Yàlla yi, di ko ñaanal soxna yi. Soxna Xadi mi jàmbaar la.
Ma validé dégg.
Ñoo ngi koy ñaanal, di ñaanal rakam ba mu bàyyi fee muy sàkku ay diplôme muy baccalauréat, Yàlla na ko suñu borom defal. Muy soxna Fatma Sarr, Yàlla na ko am amee ni mu ko bëggee. Ak murit yi nga xam ne ñoo ngi mel ni moom, ñoom it bëgg ko, ndax rakam bi ñëwul waaye yónnee na xéwal. Kon Yàlla na ko Yàlla defal li mu bëgg. Ak ñi nga xam ne ñoo ngi wut diplôme yooyu, ak lu waay di sàkku rek te lu dagan, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, kon daal ñoo ngi tuubaat bu baax, wàcc foofu suñu kàddu di wax ne ngeen continuer rek suñu seen bi di Rijal TV. Lépp lu xew ci xel ci dëkk bi dina leen ko wan, incha Allah.
Incha Allah.
Yaa ngeen jëf mbokk.
Accu Mbacke mën nga wax.
Grand, bàyyi ko, grand.
Waaw, jeex na, ok. Waaw, jeex na, jeex na, jeex na.
Yéen grand, vidéo gi ngeen.
Ñëpp
Arrêt day daw rek.
Fii waaw. Waaw.
Bu ñu jël de, bu ñu jël, bu ñu jël.
Moo bañ lool ah. Waaw.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV. Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.